Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara ci bis bi, di leen ndokkeel tam ci barab bi, dellusiwaat ci bisub tey bi di 20 fan ci weeru gàmm ci atum 1437, di benn fan ci weer wi jëkk ci weeri tubaab yi ci atum 2016. Di sof sunu waxtaan ci waxtaan yi weesu. Jamono yee ca ginnaaw, déggoon ngeen sunu mbokk Sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine doon waxtaan ci ak bokk ak nañu ko war a jokke ak nañu ko war a rafetale. Nu bëgg a sof sunu waxtaan wi ca waxtaan woowee. Xam ngeen ne ak bokk, Yàlla moo ko sàkkal boppam. Nit lu mu bari bari man-man, mën naa fexe ba am ay soppe, fexe ba am ay wëllëre, mën naa fexe ba amal boppam dëkkandoo wala soxna, waaye fexe ba am ay bokk mënulu ko boppam, ndax day mbirum sunu Borom subhaanahu wa taala. Yàlla sunu Borom moo wax ci xadis qudsi ne: ana Allahu wa ana arrahman, xalaqtu rahima wa shaqaqtu laha ismin min ismi. Man maay Allahu, maay arrahman, maa bind ak bokk muy rahim, maa ko sàkkal aw tur ci sama tur muy arrahman. Man wasalaha wasaltuhu wa man qataaha batattu. Mu ne képp ko ko jokk ma jokk la, waaye képp ko ko dagg ma dagg la. Kon day mbir moo xam ne Yàlla moo ko sàkkal boppam, kenn mënu koo sàkkal sa bopp. Xanaa kay danga koy rafetal am ngërëmul Yàlla, wala nga ñaawal ko am sànjub Yàlla, waaye kenn mënu koo sàkkal boppam. Bu ñu demee ci téere bi Yàlla bi muy Alquranul Karim, dañuy fekk Yàlla di ko tudd fu ne, te su ko tuddoon benn yoon rek day doy sëkk, waaye ñor gu mu ko ñor ak rëy gu mu rëy ci fi lislaam moo tax mu tudd ko lu bari. Buñ ci jukkee benn rek mu doy sëkk, muy inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba. Kon Yàlla dafa bëgg nit ki di toppatoo ay bokkam. Bu ñu demee tam ci xadiisu ku tedd ka alayhi salaatu wassalaam, dañuy gis ne tudd na ko fu ne, jëf na ci tam jëf ju nekk. Doy na sëkk bu ñu nettalee waxam ja fa mu waxee ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yasil rahima. Ku gëm Yàlla, gëm ne su ëllëgee loo jëf Yàlla fay la ko, kon na nga rafetal, na nga jokk sa bokk. Bu yemoon ci benn xadis boobu dong mu doy sëkk. Bu ñu demee tam ci Mbindi ku baax kii muy borom pàkk bi, moom itam wax na ci lu bari, jëf na ci lu bari. Mi ngi wax naan: qultu wa minhu lutfu bissagiiri wa misluhu tabjilu lilkabiri wa jaclu mislika ka nafsika stiwa wa gayri zi mimma istiqaamatan xawa. Muy wax ba naan: al adaba, al adaba, summa al adaba, wa huwa an taburra umman wa aba wal amma wal ammata wal axal kabir wa cheykha, inna cheykha bil birri jadir, wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxura anka tarxamu. Mu wax fii ne bokk yépp lañu war a rafetal jëme ci ñoom, muy ndaw, muy mag, muy ndey, muy baay, muy baay tax, muy bàjjan, muy mag, muy rakk. Képp koo xam ne daal sa kilifa la, jox ko cëram. Képp koo xam ne tam yaay kilifaam, la la war sa diggante ak moom, na nga ko jëf. Wa kullu man minka yakunu akbara min al aqaaribi fa kun muwaqira. Képp ku la mag ci sa bokki jege ñaale, na nga ko jox cër ba ko Yàlla jox. Kon bu ci Alquran àddu woon dong mu doy, bu ci xadis àddu woon dong mu doy, bu ci sëriñ bi waxoon te ay waxam da koy tànqe ci Alquran ak xadis, ay waxam day doy. Kon nag ndeke mbir la moo xam ne woyoful. Kon képp ku ko woyofal, woyofal nga lu diis gann fa Yàlla. Bu ñuy fàttaliku wax yu ba mu njëkkee wàcc ci ku tedd ka alayhi salaatu wassalaam, ba wax yu njëkkee wàcc ci moom te mu jaaxal ko lool, ndax xamut lii lu mu, ndax ndaw ko ndaa yi de bu ñu gisee guddi lu ñuul rek dañuy daldi tiit, dañuy daldi jaaxle. Jinne moom képp ku ko gis rek say bokk jóg, waxuma la nag malaaka. Mu gis nag malaaka ca melokaan wa mu mel, mu jaaxal ko lool. Waaye ba mu delloo këram, waxtaan ca ak soxna Xadijatu, wax ko li mu gis, nettali ko, dana ko: yow day Yàlla du la teg gàcce mukk ci àdduna. Ku mel ni yow ci jikko yu rafet yi nga yor, doo am gàcce mukk ci àdduna. Di ko limal nag jikko yu rafet ya mu meloo ak ya mu làmboo. Waaye ba mu ca jëkk a tudd, ba mu ne ko: wallaahu laa yuxzika allaahu abada, dana ko: innaka la tasilu rahima. Yow doo am gàcce mukk, ndax jikko yu rafet yi nga làmboo kenn du ko làmboo Yàlla di ko gàccaal. Ba ci jiitu mu ne ko: yow de ak bokk yaa ca gën, danga koy dox, danga koy wax, danga koy rafetal. Kon mbokk yi, gannaaw nii la ak bokk ñore lislaam, nii la diise fa Yàlla, ñun ñépp war nañoo laxasaayu di ko dox, di ko wax, di ca jëf, ndax ñu am ngërëmul Yàlla sunu borom. Mu metti lool nag ci jamono ji, li ëpp ci nit ñi seenu bokk duñu ko jokk, dañuy sax noonoo ci seen biir, di waxante ay safaan, di jëfante ay safaan, di xëccoo daraja, di xëccoo àdduna, ba tax kenn ku nekk wan sa moroom ginnaaw. Moo tax wolof yi léeb léeb boo xam ne léebu la dëng lool, waaye neexul ba neexul, wolof moom léeb na ko. Wolof léeb na ne: ku rey say bokk say noon jeex. Ku rey say bokk say noon jeex nag, li mu wundu mooy kon lu bari ci nit ñi dañoo jëfewul li Yàlla santaane, dañoo toppul sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañoo déggul ndigalul Cheikhul Xadim. Waaye bu ñu déggoon ndigal, jëfe santaane, kon du ñu léeb ne ku rey say bokk say noon jeex.
Kon nañu dellu siwaat xel yi te xam ni def defub Yàlla la ci coobareem. Képp ku ko jokk rafetal ko, mu rafetal jëme ci yow, jokk la, waaye soo ko daggee mu dagg la. Ak bokk war nañu ko rafetal ngir yilla yu baree baree bari. La ca jiitu rek mooy sante ko Yàlla. Nit ki war naa jokk ak bokkam ngir sante ko Yàlla sunu boroom, ndax nit ki léppam Yàlla la. Saa su ne war na koy sant, di ko delloo njukkal. Waaye bokk na ci li mu ko war a sante mooy bi mu xamee ay bokkam, ndax am na nit ñoo xam ne xamuñu seeni bokk. Ndax ki ñu sànni, ki nga xam ne dafa gane àdduna ñu sànni ko, wala ñu wàcc ko, wala ñu seetaan ko ba mu màgg, du xam ay bokkam. Yow nag nga màgg gimmi xam say bokk, te kee ñu wàcc, kee ñu sànni, deful waxul, te la ko dal mënoon na laa dal. Gannaaw nag am na ku mu dal, yow nag mu moy la ci coobare Yàlla, war ngaa sant Yàlla. Ba ca tege moo di jokk sa bokk day firndeel ne yaa ngi bokk ci way gëm Yàlla yi, te lim booba képp ku ñu ca boole war ngaa sant Yàlla. Ndax gëm Yàlla des na ko wax waaye des na ko jëf. Al imaanu maa waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Gannaaw dangaa gëm Yàlla nag di ko wax, danga koy jëf. Ana noo koy jëfe? Mooy dangay rafetal jëme ci sa bokk, ndaxte ku tedd ka moo wax alayhi salaatu wasalaam ne képp ku gëm Yàlla, gëm ne su ëllëgee loo jëfoon Yàlla fay la ko, del jokk sa bokk. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yasil rahima. La ca topp moo di booy jokk sa bokk di ko rafetal, yaa ngi jëfe santaane bi Yàlla. Te saa soo xëyee di jëf ab santaane, di ko gontoo, say yëngatu ak say dal lépp di jëf santaane, di sori li Yàlla tere ak li mu bañ, kon aw nga ci yoonu texe. Yàlla moo wax ne wallazina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala. Li Yàlla santaane nañ ko jokk, ña koy jokk da leen a tagg, da leen a dig àjjana. Ba ca topp mooy booy jokk sa bokk di ko rafetal, yaa ngi aw ci yoonu Yàlla jokk la, teral la, ndax moo ne ku jokk sa bokk ma jokk la, te teraanga mënta weesu Yàlla jokk la. Moo tax ku tedd ko wax ne arrahimu mutaalliqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu llahu wa man qataani qataahu llahu. Neen ak jokk ma ngay yoore ca arash, ma nga ñu wékk ca arash, muy sandaamtalu, muy wax ci lisaanul xaal naan man de ku ma jokk Yàlla jokk la, waaye ku ma dagg Yàlla dagg la. Jokk ak bokk di ko rafetal bokk na ci lii sabab nit ki tàbbi àjjana. Am na jëf yoo xam ne képp ku koy jëf yaa ngay daagu jëm àjjana. Yàlla nu ci Yàlla boole. Moo tax xadis dafa wax ne yéen nit ñi na ngeen di fonk nuyoo, dee leen nuyoo te ku leen nuyu ngeen fay ko, ndax nuyoo day tax nit ñi ubbiku ci yow, ñeme la, sopp la. Kon dee leen nuyoo, dee leen nuyoo, nuyoonte di fayante, dee leen joxe ñam, ndax nit soo ko joxee ñam bégal nga ko, bëgg nga it mu dund. Dee leen jokk seenu bokk di ko rafetal, te su guddee ba suuf sedd ba ndaw ko ndaaye di xaran, jóg leen Di julli ay ràkka ngir seen boroom. Su ngeen defee yii, da ngeen daagu tàbbi àjjana. Mu ne: yaa ayyuhan naasu afshu salaama wa at'imu taam wa silul arham wa sallu bil layli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Nee na kuy def yii te jokk ak bokk ca la bokk, di ko rafetal, nee na da ngay daagu dugg àjjana. La ca topp moo di dafa am yaar yoo xam ne ñépp a ko bëgg, ñépp a ko bëgg, kenn bañu ko, muy mucc ak mos. Ndax soo muccee da nga fi yàgg, te boo fi yàggee di mos, di mos baax na ci, mooy di am xéewal. Kon yaar yi ñépp a ko bëgg. Yaar yooyu nag képp ku ko bëgg, yonent bi nee na na ngay jokk sa bokk, alayhi salaatu wassalaam. Nee na: man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi asari fal yasil rahima. Nee na képp ku bëgg Yàlla jox ko xéewal yu yaatu, mu am wërsëg wu yaatu, tey yàgg fi gudd fan, nay rafetal jëme ci ay bokkam. Waxaat na feneen ne: man sarrahu an yumadda lahu fi umri wa yuwassaa lahu fi rizqi fal yasil rahima. Dafa am ku mës a ñëw ci ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam. Dafa def njaaxum, dafa def lu naqari Yàlla, te bëgg a tuub, bëgg ku ko jéggal. Mu ñëw ci yonent bi ne ko: man de damaa def njaaxum, def lu naqari Yàlla, ndax man na maa amul njéggal? Ndax man na maa jëf lu tax Yàlla jéggal ma? Man day def naa njaaxum, fu may jaar ba ñu jéggal ma? Mu ne ko: hal laka min um? Ndax am nga yaay? Qaala laa. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko: wa hal laka min xaala? Ndax am nga rakki ndey wala magi ndey? Qaala naam. Mu ne ko waaw. Qaala fa burraha, fa burraha, demal nga rafetal jëme ci moom. Gannaaw sa ndey nekkul ci àdduna, waaye bàyyi na mbokk muy rakk wala muy mag, demal nga rafetal jëme ci moom. Loolu la nga ciy dégg moo di di rafetal jëme ci waajur day tax ñu lay jéggal say njaaxum. Waaye bu ñu fa nekkul te bàyyi ay bokk, ngay rafetal jëme ci ñoom, day tax sunu borom jéggal la say njaaxum. Te ab jaam ci jëfi njaaxum la dëkk, ci wax njaaxum la dëkk. Kon nag soo bëggee sunu borom dala topp yooyu, del rafetal jëme ci say bokk, del rafetal jëme ci say kilifa. Waaye bu ñu waxee jokk ak bokk, ndax mooy nu la mbokk def nga def ko noona, ku baax ci yow nga baax ci moom, ku mel neneen nga mel na mu mel. Da ngay dégg wolof yi di léeb naan: koo xamul noo koy def, na mu la defa tax. Waaye ndax loolu mooy jokk ak bokk? Soo amee soxla, nit taxaw ca, mu am soxla nga taxaw ca. Soo amee yitte, nit faj ko, mu am yitte nga faj ko. Ndax loolu mooy jokk ak bokk? Am na ñoo xam ne fu seen mbokk yem ci yem rek fa la ñuy yem. Moom daal bu doxee nga dox, bu taxawee nga taxaw. Waaye ndax loolu mooy jokk ak bokk? Boo ñàkkee xaalis mu jox la, ëllëg mu ñàkk nga jox ko. Nga am xew mu sonn ci, ëllëg mu am xew nga sonn ca. Nga faatule mu jaale la, ëllëg mu faatule nga jaale ko. Nga am ngénte mu teew, ëllëg mu am ngénte nga teew. Ñu wax nga ne koo xamul noo koy def, nam la defa tax. Waaye mbokk yi, loolu du jokk ak bokk, loolu fay bor rekk la. Loolu bor booy fay la, te as gor day fay bor. Te ku munta leble it war a mën a fay bor. Kon fay bor bu dee ndamit, leble gën a doon ndam. Kon nag di jokk mbokk ma lay dagg, di jox mbokk ma lay xañ, di safoo mbokk ma nga xam ne danga koo soof yow, di jege mbokk ma lay sori, di baax ca ka bon ci yow, loolu mooy jokk ak bokk. Loolu la ku tedd ko wax ne alayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bil mukaafi Walakin al waasila alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha. Nee na kiy fay bor jokkul ak bokk, waaye ki nga xam ne bu ñu daggee ak bokk mu di ko jokk, bu ñu ko dee xañ muy joxe, kooka moo jokk ak bokk. Waaye ku baax ci yow nga baax ci moom, su melee neneen nga mel na mu mel, loola du jokk ak bokk. Dafa am ku mos a ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko dama am bokk yoo xam ne dama leen di jokk waaye dañu may dagg, damay rafetal rafetal jëme ci ñoom waaye dañuy ñaawal jëme ci man. Lu ñu def muy jàmm, man lu ma def muy ay. Nii daal la demee. Inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'unani wa uxsinu ilayhim wa yusi'uuna ilay wa axlumu alayhim wa yajhaluuna alay. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: in kunta kama taqulu fa ka annama tusifuhumul mal. Bu fekkee ni nga wax ni la demee, dangaa mel ni ku leen di xol ab gël ñu koy mëq. Mëq ab gël, Yàlla nu ci Yàlla musal. Na nga mel ni ñuy mëq ab gël. Wala yazaalu maaka min Allahi zahirun alayhim. Te sa cummikaay sunu borom moo la koy téyel. Say bokk nga di leen sopp ñu lay bañ, nga di leen safoo yow nga soof leen, nga di leen jox ñu lay xañ, ngay rafetal ñuy ñaawal. Bu dee noonu la demee de, sa cummikaay Yàlla moo la ko téyel, te Yàlla ku mu téyel cummikaayam gannaawam du laal suuf. Maa dumta ala zalik, feek ña nga ca noona nga ne ci nii, sa cummikaay Yàlla moo la ko téyel, sa gannaaw du laal suuf. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan: wa minhu afu shaxsi amman zalama wa misluhu ictaauhu man xarama wa silatun li kulli shaxsin qataa wal birru aydan fantabih wattabia wa yajibaani yaa axi fi rahimi wa walidin walaw li shirkin yantami. Nee na nit day jéggal aji tooñ, nit ku baax day jox ka nga xam ne da koo xañ, nit ku baax day jokk ña ko dagg, di def aw yiw ci ñoom. Nee na yii ma tudd nag, li muy war war fa mu gën a ware nag mooy ci ak bokk, rawatina waajur. Donte da nga nekk ci lislaam, waajur nekk ci kéefër sax, na nga rafetal jëme ci moom, na nga ko jokk, na ngay def aw yiw jëme ci moom, waaye bul ñaawal di jëme ci moom. Kon ak bokk, mbokk yi, lu diis gann la fa Yàlla. Moo tax sëriñ bi day ku fonkoon ay bokkam lañu. Jeexit yi mu fi bàyyi, booy gëstu di gis bataaxel yi mu daan bind, di ko bind maam Thierno, maam Cheikh Anta, sëriñ Mbàkke Buso ak ñi demee ni ñoom ci mag ñi, wax ju rafet ja muy waxanteeg ñoom, safoo ga nga xam ne moom la leen di safoo, cofeel ga mu leen ëmbal, day feeñ ci mbind ma. Am na bataaxal boo xam ne maam Thierno la ko bindoon, di ko sàkku mu di ko jottalil ay nuyoo ci bokk yi, da leen lim kenn par kenn: nuyul ma diw, nuyul ma diw, nuyul ma diw, te booba ba nga ca bitim réew, Gabon, nuyul ma diw, nuyul ma diw, di leen lim. Kon kooku de jokkoon na ay bokkam, rafetaloon na ko, tey loolu la santaane. Kon nun ñi ay taalibe di ay njaboot, bu wolof naan ku rey say bokk say noon jeex, waruñu caa bokk, ndax ëtt ak keppaar gi nga xam ne fi la ñu gimmee xamuñu loolu. Kon nañu delloo si njàng mu jëkk ma, yem képp ci alquran, yem képp ci sunna, yem képp ci waxi Cheikhul Khadim. Bu ñu ko defee du ñu réer, bu ñu ko defee du ñu sànku. Nit nag su bëggee jokk ay bokkam, yoon wa muy jaar ba jokk ko lu yomb waxtaane la. La ci jiitu rek mooy nay bàyyi xel, nay xalaat la muy jur moom jokk ak bokk.
Kon mel na ni waxtu wi jege na, li ñu war a wax jeexul, waaye waxtu wi jeex na. Yàlla nañu Yàlla may ñu jokk suñu bokk, rafetal jëme ci ñoom, kon ñu am ngërëmam, te bu ñu amee ngërëmam texe tey, texe ëllëg. Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñuy kilifa, rawatina suñu kilifa gu mag gi mu Cheikh Sidil Muxtaar, ba lépp lu mu sumb Yàlla na ko yeggale ca sago te ñu ànd ko ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.